Ziar màggal wormaalaat Papa Diop, doom baay Ousmane Diop, borom Fandane. Nee naa la defoon nañ ko daaw, fekkee déwén dañuy baaxantal. Te nee naa la laal yoon fu muy xëy di dugg suba ba ngoon jot, lu leer naññi lay doon. Te daa gis ay preuve. Nee naa la gisoon naa ay preuve, waaye damaa gisati lu gën a leer naññ naññ naññ, moo waral ma dawaat ñëw seet siwaat ki nga xam ne mooy Matar Diop mu Serigne Saliou. Gars yi gën kaa xam si Jantal Mara, waaye nee na bu sañoon gars yi di ko woowee ki nga xam ne mooy Matar Diop mu Serigne Saliou, borom xel kom jaaga. Nee naa leen bu ndongo yi ndeysaan buñ tolloo période sedd, mu gàddu ay balu fëgg jaayam piliveer yi yóbbul ndongo yi. Ah, nawet baa ngi dugg si, mu ngi waajal war a dugg dem dolli leen li nga xam ni mooy dooleel leen sax li nga xam ne mooy tool ya. Te xam naa ne bu ñu paree moom ñoomay àndaat góob ko, ah, daal di deqi li nga xam ne mooy gerte gi, jëri ko daal di. Ndax nee naa leen chaque jour mook ndongo yi sëñ Saliou ñoo koy ànd si liggéey bi. Mu nekk koo xam ne sëñ Saliou rek la yaakaar ginnaaw Yàlla ak yonent bi. Kon duñu def lu dul jox ko mu nuyoo ak askanu Mbuur ñi nga xam ne ñooy suivre Fandane Info ak Papa Diop, doom baay Ousmane Diop, borom Fandane. Day neex seen bi xew si jamono fii la Fandane Info. Ñu ñëw seet si ki nga xam mooy Jantal Mara. Jantal, ñu ngi lay ziar.
Ah, ñoo ngi dool di la ziare.
Ba yaa ngi am jàmm?
Waaw, alhamdulilah, ñoo ngi sant Yàlla bu wér.
Jantal, sant Yàlla bu wér. Jantal, nuyu ma normal moo gën nga may jaay kii nii nii. Déggal Jantal ni mooy nuyoo Papa Diop.
Ah, xam nga maanaam jàmm, lépp lu muy jiital lu ne rek da ciy dolli sant Yàlla. Moo tax dañuy sant Yàlla bu wér, di ñaan jàmm ci Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ko ñaan ci àdduna bi yëpp, di ñaanal kilifa diine yëpp ak kilifa aada yëpp, di ñaanal sëriñ sépp ñoo bokkal liggéey bi ak ñoo bokkul liggéey bi yëpp. Maa ngi leen ñaanal jàmm ak salaam, di ñaanal samay client, Yàlla na leen Yàlla may ndam ci lépp lu ñu mën a dugg. Delluwaat di waxaat la ma waxootoon rek, di sant sama ñaari waajur bu baax, di leen ñaanal Yàlla, ka jiitu Yàlla na ko Yàlla xare àjjana firdawsi, ki fi des di ma tette Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool. Di ñaanalaat sama sëriñ ba, sëriñ Saalihu Mbàkke, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram ci àdduna bi yëpp, taas ñu ci barkeem ak bépp kilifa diine. Di ñaan jàmm, Yàlla na ko Yàlla def Sénégal biir ak biti. Ña nekk bitim réew di daan doole, Yàlla neen Yàlla may ay xéwal yu ñibbisee, Yàlla na Yàlla may xéwal tamit ñi fi ne ak bépp mboolem jullit ci barke sang-sang yi muy Muhammad Rasulullah. Yàlla nañu Yàlla may kàttan gu ñu defee émission ci darajee Muhammad Rasulullah.
Jërëjëf Papa Diop, doom baay Ousmane Diop. Nuyoo Jantal Mara am na solo lool, muy Matar Diop mu Serigne Saliou. Nee naa leen Serigne Saliou moom duma si xuus ak moom, ndax boo si xuusee ak moom mën ngaa yàq émission bi, waaye dañ koy tënk foofu rek si nuyoo bi, daal di dugg ak moom si li nga xam ne moo ñu fi indi, muy lan mooy xam-xam ak secret rek Jantal Mara. Ndax nee naa leen diggante daaw ak ren bi ñuy xam Jantal Mara ak fi ñu ko fekk tey ak li ñu gis tey jii nii, tubaar fakàlla macha Allah. Jantal, lan mooy secret bi?
Waaw, secret bi mooy tarbiwu rek, déglu samay waajur ak samay conseil ak ñi ma encadré ñëpp, mooy pays yi ma jaar yëpp rek mooy sama secret. Yéen ñëpp jàmm ak salaam. Yéen
Jantal, bu loon ñëwaat si pays yi mu jaar rek, na koy résumé rek, pays yi mu jaar, tarbiyu bi.
Bari na, ndax sama première sortie maa ngi ko génn 2007, dugg Fuuta. Maa ngi njëkkee dëkk bu ñuy wax Dembankaani ci biir Fuuta, dëkk Saraxule la. Jaar naa Modri, jaar naa Cañaaf, jaar naa Waawunde, jaar naa Njaawara, jaar naa ay dëkk yu bari foofu noonu. Jóge fa cëppeelu ñëw. Bi ma ñëwaatee fii benn instant bi tamit génnaat naa fi, dugg naa Bignona. Maa ngi woon koñ bi ñuy wax Plateau, si samay xarit dugal ma ci àll bi, ma dugg dëkk bu ñuy wax Jululul Bajaana, te saare ko ba mu nooy, doog a génnaat nag. Bi ma ñëwaatee tamit duggaat naa Mali, maanaam jaar-jaar yi moo yaatu. Duggaat naa Mali, jaar naa Burkina mi, jaar naa Niger, jaar naa Togo, jaar naa Bénin. Mais dëkk bi ma gën a defee stage nag mooy Ouidah ci biir Bénin. Retourné waat naa ci kàttanu Yàlla suñu borom, dugg naa fi tamit kii Murtani. Bi ma ñëwaatee tamit Gambie laa mujje, muy Gunjur. Waaw, wax dëgg Yàlla, fu nekk tamit am na lu ma fa cof lu ndaw rek. Fu ma dégg kilifa gu baax, dem naa seeti ji la, su ko say tànk tarbiwu la raam, nga cof la nga yor, muy néew ko bari, la ma fa mën a jëlee ma jëlee ko fa, ñëw toog booleeg li ma yor nag, toog dëxuñu nag, nekk ci liggéey bi nag. Waaw, loolu la.
Li nga yor lan la? Li nga yor, li nga ko boole lan?
Waaw, li ma ko booleel mooy liggéey cosaan rek. Sama maam nekkoon koo xam ne si daraan ñaan, ma nekk ca booleeg li ma am, ndax dañ ne kat xam-xam moom xam ma bokk ca. Doomu aadama bu nekk war ngaa wut secret yoo xamante ne si ne ëllëg loolu ci waaye bëgg man la man ko faa fekk. Ma dem wuti ci, xool nag la ma ca arrangé nag ak li ma sama diina may, ma jël ko fa di ci liggéey. Mooy secret cosaan moom jeexal nay wax, sunguf la ak reen tuur ak yeneen yooyu noonu. Waaw, mooy secret bi, waaw.
Loolu am na solo, Papa Diop, doom baay Ousmane Diop, si tënk rek si nga xam ne li mu jot a jaar, li mu nga xam ne moom la doon ci ay maamam ak li nga xam moom la jàngi, daal di koy boole di ko liggéey. Mais ci loolu tamit dañuy ñëw xuus ak moom. Xam nga donte nee naa la daaw ak daaw jéeg jaar nañ fi, Ñu gis daaw jéeg mu def loo xam ne lu am solo si stade Mbour bi, muy li nga xam ne si wàllu làmb. Ñu dem fekk ko sa championnat yi, gis la mu liggéey si li nga xam mooy wàllu football. Ñëw fekk ko si nawetaan, gis li nga xam ne moom la liggéey ci wàllu li nga xam te mooy nawetaan yi. Ah, léegi nag dañoo ñëw daaw saison bi am nu mu fa demee, mais ren jii ñu gis ni fi ñu jëm saison bi instant yi takkarnaase na, nawet baa ngi dugg, làmb yi bari na lool. Ñu gis ay mbëri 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 mbër di daw wuti si Jantal Mara. Loolu ñun kenn duñu wax, xam nañ la mu doon, waaye jan nettali si làmmiñu borom la dàqee. Jantal mooy leeral gaañi lan moo waral gaa yi ni ko yow a yow.
Parfum bu neex moo jaay boppam. Émission bi ma defoon fii passé, yaakaar naa ne war na am ay weer yu bari. Ku nekk songo na ma fi naan ma émission, émission, man leen man doxuma ci loolu, ndax yéen xamul nu mu leen di def. Wante parfum bu neex mooy jaay boppam. Man wootewu ma benn wilaaya, xam-xam rek laay woote ca la ma xam mu ci wàllu cosaan, di liggéey ak xol, di liggéey ak yéene ci kàttanu Yàlla sunu borom, di def ay résultats ngeen teg seeni bët. Ci biir résultat yooyu tamit may si ñaan Yàlla bu baax, di ci sant Yàlla bu wér, ndax mënuma, Yàlla rek moo man. Wante résultat yi ni nga gisee rek mooy nangoo liggéey, doon ndaw, am force bi, am doole ji, mu jaral ma lu ne nag. May ànd ak mbër di ko boot, di dugg di génn ak moom, victoire di am. May sant Yàlla bu wér, di xaaraat nag ay yenn bis ci sunu kanam rek, ci diggante yu bari nag di ci liggéey, voilà.
Si saison bi ñu nekkee nii, ñu gis bis yi bari na lool, te gis nañ bis bu ñëw bu nekk Jantal am na koo xam ne moom la ciy liggéeyal. Mais Jantal sax du dugg di xuus ni kii ak kii ak kii, ndax bëgg na gaa yëpp ñëw, ndax moom mu ngi fi pour ñëpp. Waaye tey ji bu ñu mënoon a jox lan moo waral gaa yi daw na ko yow a yow a, leeralu ko yow a yow a gi de.
Xamoo ni ku ñuul moom preuve lay gis, preuve mooy lépp. Xam nga yow da nga maa gis ma boot ay mbër ba tàyyi, dugg ak moom génn ak victoire ak ndam. Du ma ne man la de, wante def naa ci lu rëy loo tax loo xamante ne si ne doomu aadama yi ñeme nañ ma. Te ku ñëw fii tamit di nga xam ne man lii ak lii moo tax may am preuve yi may am, ndax du ma ndamu ci côté bu mu mën a doon nag, du ma ndamu ci benn côté. Mais làmb daal xam naa ne incha Allah rabbi bu neexee Yàlla dama koy jox akam ba mat, football dama koy jox akam ba mat, ak leneen ak leneen lu loos dama koy jox akam ba mat. Loolu moo tax doomu aadama yi ne ma yow la, yow a yow jooju nag du taxaw ne man maa ko wax naan man a mën a, mais doomu aadama yi ñoo tax ne ma Matar Diop mën a ñu ne ma affaire bi yow la, man nangul leen ko, di sant Yàlla nag. Te xalaat tamit bis tamit ëllëg dinañ koy rocciwaat samay loxo teg ko ci ay loxo yi keneen. Moo tax à chaque fois rek damay gëm ne Yàlla suñu borom bu la joxee ndénkaane def ci li nga ci war a def, paase ko dem sa yoon, ndax kenn matul, Yàlla rek moo mat. Mais ku nekk da nga am say guddi, say guddi nag boo ci tolloo nag, même boo waxul sax dañuy xam ne kii da cee toll. Moo tax gars yi ne ma mën a ma nangu ne mën a.
Papa Diop doom baay Ousmane Diop borom fànn foofu dama siy ñëwaat. Li tax man la ma sawar di ñëw ci moom ak su ma bëggee def émission ñëw ci moom, moo di li may njëkk a wax moo di li ma yor Yàllaa ma ko jox, te un jour viendra Yàlla mën na kaa jël jox ko keneen. Loolu muy sóoraale te ñëwagul moo ko tax may sawar di ñëw si moom di ko seet. Mais tamit duñu xuus yemale ko si li nga xam mooy làmb ak football kese, dañuy ñëw ak Jantal Mara Matar Diop mu Serigne Saliou, ak lan mooy xam-xam. Ak tey ji Matar Diop mu Serigne Saliou, à part football ak làmb, yan la nga lan ak lan lay liggéey? Te tamit gars yi du ma nëbb de, boo ñëwee ci moom lu mu xamul danaan la mënuma koo faj, du ma si dugg, ndax nee nañ kuy làmbatu ku nekk xamoo dara.
Waaw, xam nga maanaam xam-xam dafa jeexal lépp. Xam-xam xam moo bokk ci, wante mënuma nangam am na ci. Loolu lay xam-xam di doxee. Mënuma nangam, man gëm naa loolu, mais xam ma, mais amul nangam amul, man gëm ma loolu. Xam-xam xam ma bokk ci, mais mënuma nangam, man mën naa koo gëm. Man ngaa bañ a xam dara, sa moroom xam ko, nga dem ba mu waxtaan ak moom mu jàppale la ci loolu noonu. Mënuma nangam tamit taxul ñu yóbbu la police wala gendarmerie. Kon moo tax ci benn côté bi damay gëm ne ci wàllu secret dafa nekk loo xam si dafa dëxëñu ci biir doomu aadama yi. Kilifa moo ngi la romb di dem, nga yaakaare ko wilaaya yu mag ju nekk ci moom, fekk ne martaabam sax tollul foofu noonu. Jëmm ji rek la Yàlla soxla, encadré ko noonu, mais mbóot ma ca biir ba war a liggéey dëgg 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 nekkul ci moom. Te xam-xam amul xale amul mag, Yàlla mooy xool na mu ko neexee ci coobareem mu defee ko na mu ko neexee. Yàlla mooy xool na mu neexee ci ay ndogalam mu defee ko fa mu ko foogee ne fii kat gëm naa ne ma fa dencee sama denc, denc boobu ma denc noonu, kii ma ko jox dina ma ko sàmmal, ndax Yàlla daf dara hasard. Fekk nga fa ay nit ba tàyyi ñu jóge ay dëkk yu sori ñëw fi, romb ay kilifa yu bari. Du man maa leen ëpp doole, du man maa leen man, du man maa leen ëpp xam-xam, mais seen yaakaar ci man lañ ko def. Kon yaakaar googu nag bu ñëwee bu gis ñu ko ci man tamit, kon mën naa am day demee neneen. Moo tax dama ne xam-xam xam moo bokku ci, mënuma nangam tamit, loolu moom luñ mën a dégg la.
Wante damay yëngatu ci lu bari, damay yëngatu ci wàllu faj ci côté bépp nag, ci lu baree bari dama ko ciy yëngatu. Waaw, ci wàllu yaram wu tëju dama ciy yëngatu lu baree baree bari. Ci wàllu xëccoo moom ñu bari xam nañ ma ci.
Ndax Matar Diop taamu xëccoo, lu tax mu bëgg wàllum xëccoo?
Waaw, xam nga tamit jamono yëpp xëccoo la, ndax àddina bi boo bëriwul ñi bëree dal sa kaw. Àddina bi boo bëriwul ñi bëree dal sa kaw. Boo bëree da ngay ànd ak ñoom di bëre, boo bëriwul ñi bëree dal sa kaw. Moo tax faaw nga nekk xëccoo. Ci bu ceeb bi ngay cibb si biir ndab li sax daanaka xëccoo la booy xool, ndax da ngay cibb sa morom cibb, léeg-léeg nga bëgg jël dara sa morom jël ko kërëb kërëb noonu. Kon loo gis rek xëccoo la, dara yombul. Àddina bi dara yombul, dara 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 yombul. Da ngay teg fi sa palaat di jaay, kee teg palaatam di jaay, yéen a ngi concurrence di xëccoo. Même bu silwis tamit yéen a ngi koy def. Da ngay bay sa tool, kee bay toolam, yéen a ngi concurrence di xëccoo. Comprendre? Même bu nekkul looy dem di jël sa toolam di ko indi sa tool sax, yéen a ngi xëccoo. Ndax daa da ngaa jóg wuti ji, mooy mu jóg wuti ji, xëccoo la. Yaa ngi dem di bëre ji, sa morom ñëw tamit, yéen a ngi xëccoo. Comprendre nga? Yaa ngi football di bëgg a dugal si ay camp jàmbur, nit moo nga bëgg a dugal yow si say camp yi, yéen a ngi xëccoo. Maanaam xëccoo moo wër àddina bi, lépp xëccoo la. Mais nag lu nekk tamit nañ ko teg ci yoon rek, moo tax waaw loolu la.
Loolu am na solo. Mais ba tey rek Matar, dañuy ñëw si wàll li nga xam ne mooy sa moroom yi nga xam ne mooy dañuy liggéey comme yow si li nga xam ne mooy aar bi, si wàllum jinne yi. Ndax boo waxee ñii ni ñooy borom jinne yi, ñii ni tamit ni tey jii am na jinne fu muy toll, yow dégg naa si nga ni jinne am na rab fu muy toll si yow âge bi doo ko mën a faj, am ñu ni loolu amul, mën nañ koo faj ak nu mu di demee, jinne kenn du ko neexal.
Yow fi mu toll nii yaa ngi may bëgg a dugal ñoom seen cour, te maanaam àddina day doxee ñaari parti. Man bëgguma dingat kenn, bëgguma waxal ni que dara lu ñaaw, bëgguma tamit affaire bi man la, Yàlla seede na loolu. Mais man naa xam ne lépp loo xamante ne si ne man mooy sama jëmtukaay ci wàllu liggéey ak jinne, ñaar yi rek man laa ci tàmm. Nit ñëw wax ma problème am, problème bi diis ma lool, ma xam ne lii su ma si wootee ndimbal dinaa ko ci am. Man de moom ma jinne, jënduma jinne, yilifu ma jinne tamit, mais xam naa ci ay tur yoo xamante ne si ne ci kàttanu Yàlla suñu borom, saa boo amee problème bu la jaaxal nga waxtaan ak ñoom ci ni nga war a waxtaanee ak ñoom, tuural leen ñu daw ñëw. Buñ dawee egsi ngeen leen nangam ak nangam laa soxla ci diw, wala nangam ak nangam laa soxla lii am, ñu ne la mën nañ ko, jéem ci ñoom la ñu mën, jël la ñu soxla dem seen yoon. Boo leen soxlaatee defaat noonu. Man de loolu laa xam ci wàllu jinne, mais encadré wu ma benn jinne naan la maa la yilif ak maa lay yebal fee ak maa lay tëj ak maa lay duma ak maa lay tuubloo. Man tuubloo wu ma kenn, duma wu ma kenn, mais en tout cas ku am sa problème boo ñëwee ci man te cadre boobu noonu xeex bi ñoom mën nañ ma cee may doole, damay def la may def, tër la may tër, moo xam xar la, moo xam nag la, moo xam lu mu mën a doon, rey ko ci siraatal mustaqim, woo baat ya may woo, ñu ñëw jël ci ñoom la ñu soxla, dem defal ma la ma bëgg. Moo tax roy du nuroog piir. Ñoom ñu yor seeni jinne nag, xañ na ñoom seeni jinne lañ yor, mais man de wax dëgg Yàlla déggatuma kenn, mais man moom la ma xam mooy loolu moom.
Ñu ni jinne yi dañ koy neexal naan maa ngi tuur nangam, yooyu yëpp ay waxi naxaate la.
Waaw, c'est que xam nga àdduna sacrifice léeg-léeg gars yi dañ koy garaawal, mais garaawal mooy sarax rek. Da ngay sacrifier dara ngir am dara, mais ku ci nekk dafa am loo moom. Am na ñoo xamante si ne li ñuy dundee mooy deret, am na ñoo xamante ne duñu laal deret, am na ñoo xamante ne duñu lekk yàpp, mais ku ci nekk am nga xam-xam boo xamante ne si tey jii bu la dimbalee ak sa xam-xam ba nga yor, Yàlla xam ne loo songu da nga koy daan. Loolu la àdduna di doxee. Àdduna day doxee façon doxin boo xamante ne si ne bis boo yoree la nga yor, am xam-xam, xam baat ya ngay wax, woo la ngay woo mooy rawaan ba ngay woo mu ñëw, nga ne ko nangam laa soxla, def la ngay def, moom mu jël ca la mu soxla, dem, la nga bëgg day sotti. Noo tax te léeg-léeg ñoo lay génnal sarax nangam, génnal sarax nangam, génnal sarax nangam, xaj na sarax boobu noonu moo mën a xëcc loolu mu ñëw pour mu gaaw. Léeg-léeg tamit nga tuur benn tuur boo xamante ne si tamit li nga bëgg da nga koy xëcc mu gaaw, wala nga am loo bëgg a fànq ci wàllu tolof tolof bu metti, ci wàllu deret, wala ci wàllu accident, wala ci wàllu xëccoo bu metti, nga bëgg a xëcc dara yow, wala nga bëgg a dàq dara, di nga ko joyal nag ci wàllu mala, ndax Yàlla suñu borom daf ñu fee teg nag pour mala yi. Mais ñu bari dañoo xaw a am benn xalaat bi, mais nag du ñëpp nag. Am na ci ñoo xamante si am nañ xalaat boo xam si dañ ne yow boo rendee rek yaa ngi def lu naka sudul noonu, wala yaa ngi dugg si loo xamante ne si ne Yàlla suñu borom gërëmu ko. Noonu ñun ay jullit lañ, ay musulman lañ, waaw.
Lu am na solo ba tey Papa Diop doomu Ousmane Diop, loolu leer na si wàllu jinne yooyu. Mais ba tey rek dañuy ñëwaat ak Jantal Mara si beneen fànn. Fànn bi ñuy ñëwee moo di tey jii nii da ngay gis tey làmb ñuy liggéey naan la lii def ko si armeel bi, wala lii nii tey jii nii ngay jël ab bëy boo xam ne nii da ngay gis nit ki di génn këram yor ko dem ba si àll bi, doo xam fu mu ko reyee, da ngay jékki-jékki gis si biir stade bi gis ñu la ab deru bëy wala dara, doo xam fu ñu ko utiliser wala dara. Ndax yooyu tey jii nii genre ban genre xam-xam la, wala lan nga ñu si mën a indil leeral, yan tegtal lay mën a doon?
Waa, xam nga leeral façon xam-xam yooyu noonu day nekk lu xaw a diis ci sama côté, wante zulmaane day dox si côté yépp. Même bu dul zulmaane sax, liggéey alxuraan day dox, day laaj ray par léeg-léeg. Liggéey alxuraan bi nga xamante ni ñun mooy suñu téere, léeg-léeg mu laaj nga lottal gàtt, dugg xalwa ba war a génn, rawaan bi ne man kat boo génnee da nga ma defal sarax nangam ndax li ngay bëgg mu mën a sotti, wala kii ngay duggoo xalwa kat incha allah rabbi bu neex Yàlla bu génn def sarax nangam, loolu lépp day sotti. Mais am na ci façon bagage yoo xamante si ni day tegu ci bànneex rek. Xam na ci liggéey yoo xamante si ni wax dëgg Yàlla tegu ci bànneex la rek, moo tax duma ci mën a xuus xuus bu bari. Mais li nga xamante ne si man mooy sama gëm-gëm, man sama bopp, man lépp lu may def maa ngi tàmbalee ci baatu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ndax mooy lépp. Ginnaaw ba ma jullee ci yonent ba pare, lépp lu may def nag naa ci def bismillahi rahmaani rahim, liggéey ko ci siraatal mustaqim, liggéey la mu war a liggéey lépp, bàyyi nag Yàlla suñu borom yor ay ndogalam, ndogal ay yëfam. Waaw, mais am na ci liggéey yoo xam ne si moom wax dëgg Yàlla man moom ñëw moo ko def te du ma ko def. Waaw, du ma ko def te digalu ma tamit doomu aadama yi di ko def ñoo ma bokkal bëgg-bëgg, ndax après même bu feeñul tey tamit mën naa feeñ beneen yoon. Kon loolu jara sóoraale la. Dañoo am ay njaboot, am ay dëkkandoo, am ay àndi jàmm. Kon mujj gu rafet daal moo jara ñaan lépp looy gis.
Ba tey Jantal Mara, est-ce que xam nga ne Papa Diop doom Baay Ousmane Diop da ngaa méngoog Jantal Mara ay bagaasam rouge blanc jaune? Tey dañu laan fekk ay rouge jaune, mais tey dañoo ñëw fekk fi rouge blanc, fekk fi ay ballon, ay bal yooyu noonu, ay kora. Gis muy jël kora yi, am na yu muy yëngal si biir di xëpp. Te léeg-léeg gars yi am na ko ne ma man moom damaa ragal Jantal Mara, ndax li tax ma ragal ko mooy man Jantal Mara day jékki-jékki xees, jékki-jékki ñuul, jékki-jékki kanam gi di tàkk, jékki-jékki muy reetaan, te fi muy reetaan mën na fee meraat.
Waaw, xam nga àdduna léeg-léeg lépp ay tolluwaay la rek. Àdduna moo demee noonu, lépp ay tolluwaay la. Gis nga nit loo xamul ne la xam moom, mais nangam amul laay bañ a dégg. Secret xam-xam am na fu ne. Man dugg naa dëkk boo xamante si bu ñu lay ñaanal dañuy jooy jooy rek, barke Alxuraan. Ñoo ngi Nigéria gi, soriwuñ fenn. Boo soxlaa sa mbir ubbeeku, ñu nga woolee ñu jógee seen village ñëw, bu ñu ñëwee ay jooy lañ lay may foofu noonu. Ba mu nga ñuy gis damaa tiit man, dañ ne ma ñii lii mooy seen cosaan. Kon maanaam xam-xam dafa yaatu, du Sénégal rek la yem. Ku ci nekk demal fa nga yaakaaree na fu ma fa demee rek sama njariñ faju rek, ca la neex Yàlla rek. Te ñu bàyyi yàqante bi, amul solo. Gis nga nit ci li ngay liggéey da ngay ñaan Yàlla ñëpp fekk si la si, te ku la ci fekk si mit na am jàmm ak salaam. Mais bul ne man rek maa xam wala man rek maa man, àdduna doxeewul noonu. Yàlla mi jalli jalaalu wal ikraamul karim, bu ko neexoon téye mbiram yépp, lu waaye def mu yëkkati ko jox la ko ne la defal nangam ak nangam, mais daf ñoo bàyyi ak suñu bopp. Comme Yàlla suñu borom nag moo ñu libéral, bàyyi ñog boppam ne ah lii laa tracé sama yoon, nii laa tracé sama yoon. Mais ku ci nekk xamal la ngay def fa mu toll Yàlla ak fa mu toll doomu aadama yi rek. Mais bul yàq nit ngir am alal, bul yàq nit ngir am buzz, bul waxal doomu aadama loo xamante ne nekkul ci moom. Te ku nekk la nga am doyloo ko, la keneen am nga yéene ko ko te Yàlla tax. Ndax kooku ngay at ñàkkal di ko jéem a xas wala ngay jéem a teg ci moom deram bu ñaaw, ëllëg mën naa téye sa jaag, ëllëg mën na laa dénk Yàlla suñu borom war laa taxaw pour ñaanal la. Mais boo waxoon tey ci moom lu ñaaw te Yàlla tudd ne diggante boobu noonu tey ji yow boo faatoo wala boo génnee àdduna ak ku mën a doon, Yàlla na yeex, kooku moo lay ñaanal Yàlla suñu borom, njégal Yàlla suñu borom. Kon après nan lay demee? Nañ yéeneente jàmm ak salaam. Jàmm, jàmm mooy lépp.
Ñëwal ma ci bal yi ak blanc blanc bi ñu fi fekk tey, blanc njaay bi.
Waa, c'est que xam nga day toog, day tollu période boo xamante ne si ne day am biddéew bu taxaw. Biddéew boobu taxaw nag ñun ci la ñuy concentré wu di liggéey. Xam nga fan yee passé ne gis nga ni Sénégal tàngee woon de ci wàllu deret, ci wàllu yu garaaw, ñu bari xamuñu nag. Wante xam naa daal secret moom fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi. Ñun ci secret rek la ñuy liggéey. Waaw, ci secret la ñuy liggéey. Waaw, c'est que xam nga maanaam Liñ ne secret la, boo xasee ba tisaare ko wax ko, amatul njariñ. Moo tax ñun à chaque fois rek ci li ñu mën a def rek mooy ci wàllu secret. Ku ñu fekk si nag ci fi ñu nekk nii, ah, loo ci bëgg a xam leeral ñu leeral la ko ci, mais mënuñu wax ci média bi ne ñun suñu nangam bi nangam la, suñu nangam bi nangam la. Loolu amul sens. Li am sens daal mooy def résultat nga gis, te xamaa yow teg nga sa bët ba tàyyi.
Teg naa sama bët ba tàyyi te duma tàyyi di ko wax. Nee naa la ma si tegul woon sama bët duma ko duma ko duma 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 ci duma ñëw di ñëwaat di ñëwaat. Dama kaa gis jaxran. Yéen ñiy suivre Fandane Info, dama ne la lamb ji, laa ilaaha illallaah, ay mbër mu ma déggal de di nga wër si Jantal Mara Matar Diop mu Serigne Saliou. Xaw ma nag ku ma déggalul borom bisi nag, te nee naa la day jël benn bis encadré si lu mat 4 litres, te buy génn ñëpp a ñooy génn ak ndam. Te man maa ko gis te maa nangu sarax yi. Xanaa li gën a dee mooy sarax yi, man maa ko nangu. Waaw, noonu la demee. Mais ba tey dañuy ñëw li nga xam ne tamit si la ñuy gën a xuus mooy dañoo am ay bis yu journée yu mag yu ñu fi dëgmal, yoo xam ne mu ngi sunu kanam, mu nekk ay journée yoo xam ne ay làmb la. Ñu gis ni Jantal Mara ay mbërëm yu bari fi mu ne nii am nañ ay combat, te xam duñ tudd turu mbër yi ndax gars yi mooy loolu. Mais boo ñu loon expliquer tey si wàllu làmb ji ak nan nga ko waajalee ak fi ne nii li nga dëgmal bari na trop. Nee naa la benn tàkkusaan ngeen nga ci quatre mbër ñëpp génn ak victoire sama kanam, maa ko gis. Wóor na sëñ Fallou Mbacke mi ma yaakaar, maa ko gis, quatre mbër ñu génn ak seeni victoire, combat yi métti yu saf yoo xam ni gis naa am na si combat boo xam ne barrière yi sax jug nañ, maa ko gis. Gis naa si combat boo xam ne tamit kurpeñ yi naaw na, xeex bi bari, dem dikk dem ñëw, mais tamit ndam génn, maa ko gis sama bët moo ma may, maa nangu sarax yi. Sarax bu neex nag moo ko fi dàq nag, sarax bu neex. Aka maa ngi ñëw teel a sangu te toog si taatu géew bi man. Looy wax si yooyu combat yi?
Waaw, xanaa dellu santaat Yàlla rek. Moo nañoo jaar si ay tur sax, mais duñ ko def. Mais mbër moo xamante ne si ne ñoo ngi koy ñaanal, Yàlla na ko suñu borom may ndam. Bu fekkee ne ndam loolu dina ko jig, njiglaayam la, ndax léeg-léeg nga am ndam sax jëlee fa ay yàqu-yàqu ba faw. Mais ndam loo xamante ne si ne man mbër ñëw na ci man, yëkkati ñaqam jox ma, ma ñaanal la ci kàttanu Yàlla suñu borom, ndax Yàlla rek moo yor kàttan ak li ma xam ko si néew ci wàllu jéem. Bu fekkee ne ndam li dina la jig, jig say mbokk, Yàlla nga ko am. Man du ma ragal. Te tamit doomu aadama yi ñi nga xamante ne si ne ñooy jàppale mbër yi, nañu gëm ne mbër mi ñuy jàppale ak kële nga xamante ne si ne ñoom dañuy dem ci moom ngir ñaanloo ko, ngir mu def nit ba bis boobu noonu mu woyof, wala ñu def nit ba bis boobu noonu du nekk ca na mu war a mën a nekkee. Nañu xam ne bu jeexee jeex na. Làmb du ay ennemi, làmb du ay xeex, làmb du ay daggante bopp. Benn journée rek, kee moo mën a may xaalis moroomam, kee moo mën a may xaalis moroomam. Te mbëri tamit nañu am ak mat ak yeewu. Lépp loo xamante ne si ne carrément daj nañ ko seen wàllu yaram avant làmb ji di am, bu làmb ji jeexee nañ ko gën a accéléré. Ndax après, ndax jouru làmb làmb la, mais après làmb tamit làmb la. Waaw, am na ci mbër boo xamante ne si ne ba nii may waxee ak yow nii, barki alxuraanu karim, ay guddeem yoon wu baax la jaaroon, dajeek benn booy boo xamante ni yoon wu baax la jaaroon. Du ma tudd tur nag, mais bu déggee lii may wax dina ko xam. Ba Yàlla dogalee ñu bëri ñoom ñaar, beneen mbër bi xañ na gën koo baax ginnaaw, mu jël ca defet. Ba nii may wax ak yow nii, bu nekkoon ba France, mbër moom noonu suy bëre, bu ko géwélam bi tuusalee, fu mu toll bopp bi day metti. Barki alxuraanu karim, fii ak moom tekkiwul ngembam wala tudd ñu turam ci làmb ji, mbër boobu noonu du am jàmm. Te loolu noonu ay def-def la rek, def-def la yoo xamante ne si nit dina ko jël làq ko foo xamante ne si ne carrément ku ka def pour mu génnee ko du yomb. Kon mbër yi bu ñu defee dara ba pare ngir am victoire, ndax xëccoo la ngir am victoire, bu ñu ko amee ba pare nañ ko fexe dindiwaat mu jeex, ndax loolu mooy dëgg.